Ci bopp Ousmane Sonko saa si tembe gaa yaa ngi koy dalee fu ne moom Ousmane Sonko. Yéen kaayib des média bi ne ma dafa tuumaal opposition bi nag, ne ku dul Wallu ak Yewwi Askan Wi, président Macky Sall ngay liggéeyal. Waa Aar Sénégal daal di mer ba futtu, waa Bokk Gis-Gis ne leen du ngeen ma gën a mer, daal di nag fas yéene dal ci kaw Ousmane Sonko. Tribune yéene kaay ne ma Thierno Bocoum day mer ba futtu la tuumaalee Ousmane Sonko, xamal ko ni nag doo wax katu dëgg. Moom Abdourahmane Diouf di sàkku nag Ousmane Sonko génn ci biti, daal di nag baalu àq ci kanamu askan wépp. Thierno Bocoum ne Ousmane Sonko ci manipulation dong la nekk de, waaye duñu nangu nag mu nuy sosal na leer. Thierno Bocoum ne Ousmane Sonko waxul dëgg, te moom Ousmane Sonko ci boppam xam na ne waxul dëgg. Ñun ñi muy waxal xam nañ ni waxul dëgg, ñi koy dégg xam nañ ni waxul dëgg. Thierno Bocoum ne ko génnal ci yi nga nekk. Walf Quotidien mel ni ku naan maan dëgg-dëgg moom Ousmane Sonko fëgg dënn ak maa fi nekk day mën na ko. L'Observateur ne moom Ousmane Sonko day jàpp na ni moom rek mooy opposition ci réewum Sénégal. Li baax daal mooma, leneen li ñenee na. Waaye Yewwi Wallu la ni ñooy opposition bi xeex président Macky Sall. Aar Sénégal ak Bokk Gis-Gis jàpp ne Ousmane Sonko day ma ngi leen di tuumaal, di leen sosal. Le Quotidien ne moo taxit gaa yaa ngi koy joree xeer fu ne. Waa Aar Sénégal xam le ni waxul dëgg. Aliou Sow ne ku dul wax dëgg nag, subhaanahu wa taala da koy bañ. Réew mi Quotidien ne Ousmane Sonko day waxam yi dellu ci saala, xam le na ni nag képp ku dul Yewwi doo Wallu, doo opposition. Yeneen liste yi nag moom président Macky Sall ci boppam moo leen créé. Réew mi Quotidien daal di may xamal ne opposition baa ngi tas tasar de, te xaajaloo bi opposition bi di xaajaloo waru leen, ndax nag lii du profito kenn ku dul président Macky Sall. Direct News daal di may xamal ne boobu day waa Benno Bokk Yaakaar ña nga ca booloo. Demal ca diwaanu Bambey rek, gaaya nag ña ngay booloo na mu waree ngir soobu ci campagne bi, waaye tam buñ àggee ci élection yi mën caa am ndam. Képp kuy maire dem nga fekk El Hadj daal di koy wuy si. Moom El Hadj daal di xam le ni la ñu bëgg nag moom moo di score yu Matam daan am ak Podor, ñoom ñu daal di koy raw. Ministre Mor Ngom ni El Hadj Dia bés bu ñu gën a dëggalee booloo bii day am score bu mësta am ci Bambey. Le Mandat yéeni kaay ne boobu la ca diwaanu Diourbel Pape Modou Fall ma ngi fay yëngal. Plan yokk doole nag la Pape Modou Fall andi, dooleel waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ndam la ñu bëgg ñoom it ca diwaanu Njaareem. Pape Modou ne mën naa nekk de ndam lii. Lee fa yéene kaay ne ma ka ko gëm dëgg-dëgg kay moom mooy Yankhoba Diattara. Yankhoba ne ca diwaanu Thiès remontada day lañ fay xaar, ndax moo fa nar a am. Démb caravane bu mar day taali la ñu amaloon ca diwaanu Thiès, mbooloo ma mar day taali. Yankhoba ne leen damaa bëgg Thiès gii ñu xam ne Idrissa Seck mooy boroom, amal remontada, waaye tam amal score boo xam ne mësuñu koo am. Yankhoba ne président Macky Sall day lu baax la bëggal askan wi, kon ñun askan wi it nañ ko bëggal lu baax. Tribune yéene kaay ne ma moom bokkul, waaye gaa yaa ngi koy tulee xeer yi fu ne. Yéene kaay yëpp des média bi ne ma mooy Bougane Gueye Dany, gannaaw ba ñu ko écarté ci les élections, moom Bougane dafa soobu ci campagne bi ni man ngeen woteel ku leen neex ba mu des président Macky Sall ki listam. Loolee merloo ba futtu Alioune Ndoye, mu xam le ni nag Bougane Gueye Dany mii du candidat, kon warta campagne ci les élections. 24 heures yéene kaay ne loo ci manti déggit, Ousmane Sonko moom daal dinay am ndam ci gile campagne. Moom Sonko ci boppam moo fi teg tànk ci kaw askan wi, ndax nag fu mu génnee gars yi sàqi dem riiri wutu Ousmane Sonko. L'Indépendant yéene kaay ne woona Mimi Touré cib débat, waaye Mimi dafa mel ni ku daal di rasu di teg ay conditions yoo xam ne amul bopp amul génn. L'Indépendant ne ma courage politique day dafa mel ni moom la Mimi Touré manqué. Le Soleil yéene kaay ne ma boobu day taw ba maar day taali fii ci Ndakaaru, 270 ci millimètre daal dina koy taw, lu toll ci 36 waxtu mu koy taw. Tribune yéene kaay ne ma waaye ONAS ang cay liggéey lu am solo, ndax nag moyen yu am solo la ONAS daal di génnee ngir fas yéene nag dugg ci gox yeeg goxaat yi, dugg ci koñ yi, fas yéene soobu ci pompe goo xam ni maar day taali. Yéene kaay des média bi daal di may xamal ne ONAS bëggul bàyyi askan wi ak seen cëggal guy, fas na yéene nag soobu ci jàppale leen ci bënd mii du leen sonal benn yoon. Booba ca Caaroy sur Mer yun Sabalde di fa xamle ni moom Amara Sène, ingénieur génie civil, ma ngay taxawu askan wi ci moto pompe. Ci local yi nag dafa daal di dakkal ay activité am, waaye ci législative yi mu taxaw ngir ca Pikine ak Caaroy Benno Bokk Yaakaar am fa ndam. Souleymane Ndiaye ne lii moo tax may xamle ni président Macky Sall juumul benn yoon. Infrastructure yi nga xam ni mi ngi koy taxawal, rawatina yu aéroport yi, moom président Macky Sall juumu ci, ndax am réew na ngir mu suqaliku faaw mu ami infrastructure yoo xam ni moo koy jëmmal. Souleymane ne te dëgg-dëgg nag président Macky Sall mu ngeeg ñun ci infrastructure, rawatina nag ci aéroport yi nekk ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne moom Pape Mamadou Seck ma ñu doon wër day daal dinay feeñ. Waa gendarmerie daal dinañ koy jàpp moom ak coroom. Le Soleil yéen kaay daal di may xamal ne moom Pape Mamadou Seck kay coroom saa ko jàppalu. 24 heures yéen kaay jox kàddu waa CUDIS ñuy xamle ak lu mënti am, suñu démocratie si boppam saa si tembe moo daal di suux. Sénégal mën nga wax ne am na lépp ba mu dee démocratie. Libération yéen kaay mel ni ku naan maan firnde gaa ngi de, ñi ngi faat soxna yi ci anam woo xam ne doy na waar lool. Moom Abdoulaye Mamadou Ly, soxnaam Sidi Acaba la daal di xoj ba mu daal di faatu ci xuloo goo xam ne ñoom ñaar séq nañ ko ci bourse de sécurité familiale yi. Ak lu mën a am nañuy ñaan jàmm tey muslu ci seytaane. Ak lu mën a am ñu yendoog jàmm mbokk yi.
Omoexpress.com si Tuumu Groupe bi leen indil promo spéciale tabaski ci produit électroménager, téléphonie ak électronique, moo leen doon may seen revue de presse.
Jaajëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe bu jàppande Yaasin ñu wàcc si tali bi.
Aywa.
Voici Trafic News.
Allez Cissé.
Oui, Yacine.
Papa Alé.
Waaw Yacine, jaar naa la.
Papa Alé, yaa ngi ñuy dégg?
Waaw, maa lay dégg bu baax a baax.
Bon, sur 89.7 Zik FM, Papa Alé dina dellu ci Trafic News, xam naa ne bu soobee Yàlla ak waa Tës Mantoulaye ci Bundoy. Bu dee ñu ñi de ñun dégguñu ko.
Waaw, maa lay dégg.
Papa Alé, yaa ngi ñuy dégg?
Directement kon.
Waaw, maa lay dégg.
Aywa.
Voilà, merci beaucoup Yacine. Toujours des embouteillages tellement intenses sont à signaler pour le moment sur l'autoroute Seydina Limamou Laye. Foofu la circulation est tellement dense concernant woto yi nga xam ne ñoo fay ko du côté de la foire destination Patte d'Oie, c'est difficile pour ngeen jaar.